Teg mbokk àddina, mbokk Wassare instant yi Mbaye waxoon naa sànq salaamaaleykum. Dama leen waxoon sànq ne Mbaye laa gën a bëgg si àddina bi, mais ku ma gën a bëgg tamit si àddina bi tamit moo ngi nii. Salaamaaleykum. Mais mami, salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa lay ziar de. Ko be naka bu yéen si jàmm.
Yaa ngi ci jàmm? Naka affaire yi?
Xam nga baa xam nga ne man dama laa bëgg.
Maa la raw ba courage, maa raw rompa jade jade ke fa Tuuba jéeri jéeri. Sama bëgg yàmbaala, sa bëgg volé.
Mais ñaaña mun nañu ànd yamba ak boole.
Waaw, ñuy suus di métti.
Ñu suuf di metti. Mais namm naa la.
Sama na ma dàq sanam.
Ana waa Thiès?
Yee, benn dëkk ñaari gaar kay, ña nga fa rek. Cees kaa ngi fa di neex rek.
Xam nga waa Thiès ak waa Ndar dañoo xaw a nduroo, bokk ay tout aspect. Kon man loolu moo tax nga neex.
Waa Ndar mooy Ndar, mooy Cees, Cees mooy Ndar. Ndax maam Kumba Bang daa laal ci lépp te à tout moment ba fii ak jëmmi jamono Cees maam Kumba dina fa indi géej gi.
À tout moment rek kon géej gi day ñëw.
Waaw, kon wéroo Cees amul géej moo ñu manqué. Bu ñu amee géej Ndakaaru nañ xam ne duñ moroom waa Ndakaaru.
Da ngeen bëgg def comme Ndar ñuy def, maanaam sangu si géej gi, lenkaloo si dex gi.
Eh waay, lii da lañ bëgg fi mu toll nii. Cees kaay benn dëkk ñaari gaar. Ay maam Kumba Bang dimbali nu.
Dimbali ñu.
Il faut avoir de la mer et de pluie. Et de pluie mooy lan? Taw.
Fii mooy taw.
Géej mooy lan? Ah, de la mer et de dex et de fleuve.
Mer, fleuve. Waaw, da ngeen bëgg maanaam mélanger dex ak fleuve, di sangu di lenkaloo.
Waa dex ak fleuve di lenkaliku cum. Ay Yàlla bu ko lool bu ko Cees amee.
Non, loolu du baax si waa Thiès.
Turki jam dina neex.
Kon waa Thiès bàyyi théâtre.
Kon wero kenn du bàyyi théâtre ndax ñun dañoo neex. Man dama ragal ne xeer yee ñuy neex loo, ndax Cees dafa bëri xeer booy dox di fa xasalu.
Loolu la.
Gisoo ko ci gis fiyam toj na ba fiyam xar dañuy daanu rek. Cees da ngay fa xasalu rek da xeer gu bari, waaye yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax. Man dama laa gis bay saa yi nii, xam man dama laa bëgg, su ma gisee dootuma xam sax lu ma lay laaj. Loolu sama problème fu mu toll nii.
Moo tax tamit nga dékkal ma sa micro bii di mel ne ban ba pare teg ci ne pat. Waa lii attan ngeen ko micro yi kat daa rëy di
Attan naa ko yow, attan ko dafa woyof. Micro Wassare la.
comme camp de.
Wassare, xamuñu dañuy wasaare rek, donc moo tax il faut ñu leen diis.
Ndeysaan, moo tax doo am laf nag, da ngay tuuti, yaa ngi tuut lool.
Maa ngi mbay.
Li nga de mbay kay téléphone la, mais yow lii nga yor dafa diis.
Mbay si ne la fonk léegi day téye.
Non, mbay téléphone la yor tane na, mais lii 2 kilo lay pesé.
Ah,
Xoolal waa ji ni mu toll.
billaay, moo tax ay saa yi
Vitamine boo lekk ci lii lay dem.
mbay bu subaa nga changé ma micro bi.
Waaw waaw, man kay man xaw ma man sama rab bee bëgg fecc rek.
Da ngeen gaaw a dem nag.
Man mënu maa toog civilisé wax normal.
Toog normal nii.
Waaw, réglé tubaabe comme xale Dakar yi xoo ba to wata wata ba.
Waaw, xale Dakar dañuy ñëw di wax
Waa naa la xoo ba wa yo xoo sa bo sa we ko yo sa sa ase ko ma. Man waa Dakar rek laay topp.
xale Thiès na lañuy waxee.
Lan ñaata lay jar nga jënd waxaale tarkala masàllaa. Waaye Dakar xale yi bonjour, man dama ragal dañoo goitre nag di ko nëbbu de. Fii am nañ problème rek.
Waa Ndar yi nan la ñuy waxee?
Ah, Ndar man foofu laa bëgg, man damaa bëgg Ndar.
Dañoo civilisé.
Waa déggal lii, Ndar dañoo civilisé tey dal di wax ndànk.
Nee na ma laaj si Busy ak Baye Mass.
Man loolu boo ma ci laajee la man loolu dama naan la yaa ñàkk fayda, ndax man visi rek lay topp.
Mais temps yi moom Baye Mass ak ñu mënti wax moo ngi yëngal dëkk bi fu mu toll nii. Album la génnee.
Waa album la génne, ñun génneeguñu album. Xaale bu ndaw def bës bës.
Baye Mass nga dem kon.
Non non, man VG laay dem ndax Baye Mass moo woyoon ndaw la bu dem te we na ndaw fu ñu jëm. Damay bañ kenn woyal ma ndaw la bu dem.
Mais léegi changé na, léegi mooy woy neex, ay woy mbëggeel yu neex.
Looy mbëggeel dégg gu ma ko, moo ko déggee demal ko incha allah.
Ah, déglu album bi.
Lu ma koy dégloo dama am jot. Fan yëpp maa ngi ci njaay mi, njaay mi ma sonal. Maa ngi jaay marinière, ndoket, lafaya, brodé, ah voile.
Ana yooyu jaay mu nekk wane ma xool.
Jëlal yëpp a ngi noonu. Vidéo damaa taxaw ba amatuma laf.
Kon kay saa yi nii ay man fan la. Nee na restauration ak Fatou Mbacke.
Kuy Faat Mbàkke?
Fatou Mbacke.
Kuy Faat Mbàkke Mbay?
Waaw, ba xam man damay suul, damay suuf bañ may bay suule.
Non, da ngay suul ndaanaan la.
Ah, xëy na man suuf laa kon yàlla baax na lii ngeen ma waxal ni metti na ma.
Da ngay jooy. Bul jooy waaye boo jooyee man damay jooy de.
Lii kay ko leen ko wax xas ngeen ko. Da ngaa fay diw wala da ngaa suul diw mété man dëmm laa wala.
Ba ma changé kon mooy maanaam yow ba nga ñëwee ba léegi ñaar ba ngeen bokk style, mais ba nga ñëwee ba léegi yow lay gën a suivre.
Waaw, kooku day sëy, ñun sëyuñu baaraluñu. Kooku day sëy ba pare. Man seen laaj bi de damaa jaaxal nag, wax dëgg neex yàlla, seen laaj bi raw daal carax. Da ngay sol jékki-jékki rek mu dagg. Man di xaw ma lu mu doon fan ma.
Da nga jóg rek influenceur yu jigéen ñi genn wàll yëpp.
Kenn amatul buzz.
Ay mbay.
Saa yi dëkk bi yaa ko Mame Ndiaye sama lañ fiy dégg.
Waa loolu TikTok la. Ay waay, bu leen wax loolu waay, ay waay.
Non, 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 nañu wax nag loolu.
Ay waay, bu leen def noonu waay, ñoom danoo baax.
Bëgg la nee la
Waa ndeysaan sama dooma.
Dégg nga question bi. Nee nañ gis xam nga ni man.
Waa foire bi kaay leen jëlal ma yow sa micro bi di mel ne mburu 250. Waa non, non, baax na, merci, man du ma waxaat.
Nee nañ la moo tax nga ne bëggoo jëkkër?
Non, dara, yàlla baax na. Xëy na Waaw non, xëy na dama nguunu ngaana moo tax bëgguma jëkkër, nguunu ngaana.
Mbay, lu ngay laaj dafa garaaw de.
Yàlla baax na.
Dama xam ne xale jigéen fi mu toll nii ñëpp jëkkër la ñuy wër.
Waaw man, waaw, yàlla baax na.
Wala pour bientôt.
Xanaa delloo kër muuma. Muuma bokkoo leen koñ. Maa ngi muuma bokk koñ moo tax. Maa ngi muuma bokk koñ. L'essentiel daal maa ngi sama.
Dañoo for si wéewu bëy, day waaj a nekk chroniqueur TFM.
Ay waay, laay laa xëy la laa mbay ak may kar. Ay waay, nii lay def Youssou Ndour ne bara ko. Ay waay, ay waay, mbay dimbali ma ndax TikTok baa ngi nii di waaj a tëj. Buñ ma recruter fi mu toll boo ko waxee bu ñu xëyee yàqu ko. Ay waay.
Yàqee ñu ñooy dem si Youssou Ndour.
Ah.
Kenn yàq ñu dem si yow, nit ñi la bëgg nañ ko dem.
Ay man papa Youssou Ndour yàlla bu mu leen déglu. Man kenn woowu ma foofu de. Fenn woowuñu ma fenn.
Waa des woo ñu.
Waa tamit kenn woowu ma. Kenn.
Loolu ñu woo la ñu.
Li de man baax na. Merci.
Mais Mbaye, est-ce que xam nga ne bu ñu demee TFM am naa pot dina am problème.
Non, ñoom ñaar ñoo nar a jàkkaarloo.
Kooku sama mag la, mu baax, taaliba Serigne Saliou bi ma koy nuyu de passage. Barki démb la ma invité. Yëkkati xaalis bu bari may ma, yëkkati valise yu yére jox ma, dama tiit. Valise ay cuub pir xa ne ma màggal Touba da ngay màggali, sama rakk nga, da ngaa baax. Dama tiit. Amina Poté ma koy nuyu de passage, waaw. Nit ku baax la, nit ku am yéene la ci nit. Bu sañoon fi mu ne ñëpp a fay ne. Ku mel ni moom musuma ko gis. Yàlla na ko yàlla fay xolam.
Yéen ñaar seen duo nan la neex.
Amina Poté bu ma woowee ci wetam ne ma damaa bëgg nga ñëw sax dama fompal daal, damay dem naa man na mu ma ko. Damay dem ndax mbaaxam, ndax ku dem ci moom di nga jàng àddina, di nga tiire ci moom leçon, te di nga nangoo muñ, di nga nangoo liggéey, di nga am jom, te di nga aw ci sàtt bu baax.
Mais tamit Sénégal tamit bëgg nañu ñaar seen duo parce que man gëm naa ni wala Sénégal yëpp gëm nañu tey jii boo fa demee yaa Amina Poté ngeen bokk benn plateau.
Waaw, ndax xam nga moom daa neex. Yow gisaane kat nga wala lan nga? Da ngay seet ci petta wala? Waaw, war naa sa kanam ko tuut, da ngay seet de.
Mais loolu nan la neex.
Yàlla baax na, ñaan man daa déedéet. Yow loolu lépp du am.
Non, si vacance, non, si vacance.
Yàlla baax na.
Sénégalais yi nee nañ da ngaa woyof woyof boo xam ne maanaam fu mu toll nii mun nañ wax ne yàlla may na la dara car macha allah, mais doo vanté wu mukk, maanaam da ngaa simple.
Non, c'est que man nag dama yàlla dama teral, sama xel dafa dal. Macha allah, fàttalan jaddilan, sama xel dafa dal. Bu fi yemoon sax neex na.
Bi ngay am oto dafa yàgg, bi ngay am ay kii, bi ngay voyage dafa yàgg, mais mosoo wax ni mosoo wane sa oto, mosoo wane sa xaalis, mosoo wane li.
Damaa ragal.
Léegi Mbaye, yow ko bëgg waxale yow léegi?
Mbay waxul ak kenn ndax xam naa ne man doon ma nangu mbay wax ak kenn. Yow lii fu mu jëm? Ah, nii nga ko defee.
Mais maanaam simple.
Daa am ñum jigul. Non, non. Ndax xam nga lu tax nit ñay xam ñoo lay xam, ndax da ngay gis ku toog fee daan ne waa Mami Diallo moom léegi du tax du takk or, waa Mami Diallo lu tax léegi lii, waa Mami Diallo daa mel ne yorul oto de, waa Mami Diallo lii. Xam nga li ma la wax, nga gis nit ku toog fee ne la dem nga kër Mami Diallo, ne la nit ñee lay tontul en fait, kon jaru nga koy wane. Li nga am mooy feeñal boppam, loo ci wane rek dafa fekk kon danga koo xëcc, jaru ko wax dëgg yàlla.
Beneen leçon de vie boo xam ne bu am solo la, peut-être tamit ñu lay suivre wala ñu nekk si réseaux sociaux yi nañ ko gis, mais yow bokkul ak yow.
Comme lan?
Vanté bu ñuy vanté wu di wane seen oto yi naa am naa lii, am naa lii, buy dem voyage sinap ko dugg, dem naa Dubaï, ñëw naa alors.
Non, c'est que xam nga parfois, non, parfois loolu ñoom seen business da koy laaj, ndax ba ma ci tolloo dama ko daan def, dama daan takku ba fees estati ko dugal ko Facebook. Mbay xam na li may wax, boobu sama business moo toll foofu, mais bu li may réaliser lépp am naa ko, Yàlla suturaal na ma, kon sant Yàlla.
En plus di def social bu si suuf tamit.
Waaw, loolu moom ndax lu ko mooy rek da ngay sonn, boo koy def ci kaw da ngay sonn, doo ci am Yàlla. Waaw, gis nga ñuy def social yëpp di ko def ci kaw amuñu ci Yàlla. Damaa dégg un jour oustaz Sambay di ko wax ci benn vidéo, man dama tàmmoon maye en plein air. Mën nga ma ñëw ñu tase xew nga way ma, damay bàyyi ba yegg wéef la. Dama bëgg am Yàlla ndax dee day ñëw daal, Yàlla na yéex. Dama xaw a ragal Yàlla nag man.
Sénégalais bi Mamy Cobra beneen lañ gisoon, mais tey dafa mel ni gis nañ beneen facette Mamy Cobra.
Non dee da nga dugg ci waxtaan bu xóot nag, loolu dafay laaj dal waxtaan, lii waxtaan la daal. Mais bu desee ci ambiance yow doo léegi rek daaj naa la fa nga sa benn tànk bi demee ne usson ngi noonu
Man xas mais xas léegi man benn sama benn question laay laaj, parce que dañu gis ne jeunesse bëri ñoo ngi lay topp, kenn mënut wax ne Mamy Cobra nekkatul influenceuse.
dinaa la xas-xasa dina ça va.
Donc tey jii boo amoon conseil bi xam ne moom nga jox jeunesse bi si situation yi xam ne Sénégal mu ngi koy dund, lan lay doon?
Man daal li ma leen di jox mooy ñu liggéey, bàyyi fen, bàyyi jëw, bàyyi wax ju ñaaw, dem liggéey. Lu liggéey baax na, ku liggéey fayeeku, ku liggéeyul doo am dara. Man à l'âge de 16 ans laa ubbi salon, 17 ans, nekk xale sop am fit, 16 ans am fit. Li may wax waa Thiès xam nañ ci dara. Ba may ubbi sama salon bu ndaw bi xale laa, judduwuma, dañoo précoce rek waaye judduwuñu.
Nit ñi dañ ko doon toog naan waaw fii yow la wala Afra.
Waa kon xam na lépp, moom danoo yàgg. Moo tax duma nangu ku ko laal ndax mbay danoo yàgg, danoo fawandoo, dundandoo aar, dundandoo lu metti, dundandoo lépp. Mu am jom fëx ñëw Dakar. Gis nga lii muy def di métier am du lu ndaw, ëllëg ak ci biir dina ko yóbbu ot saawot, na ko gëm. Dina metti nag, influence yi dina bari, wax ju ñaaw ji dina bari, nit ñi dinañ la xas, dinañ la wax lu ne, mais Yàlla dina la suturaal daal. Góorgóorlu rek sama rakk ji, te xam ne ki nga bàyyi Thiès jéppiw la benn yoon mbay.
Loolu benn seede la si moom. Garaaw am na toof toof yi ko daloon fee ba passé, mu ni moom xaalis bu amoon yëpp yëpp jour maa ko seeti woon këram i daal di xaalis mu amoon yëpp da ko jox yaayam ba amul sax woon lu mu fajoo.
Déggoo li ma la wax xanaa, man Thiès laa dëkk, faalew ma mbay, faalew ma kuy dund ci àddina. Aw ma lu may ragal, bu bonoon bu ma dékkee micro bu ma ko pesee fee lay dal, xam na ma dama am doole mën a xeex te damaa vulgaire, mais dafa fekk ne booy dem mag da ngay changer. Bu meloon neneen Thiès, barke Seydina Muhammad duma ko xool, damay xuloo commentaire ba sonn. Tey ji bu defee dara dama naan ko mbay du nii, defee nii, mbay defee nii, defee nii, mais damay xam ne parfois yenn liggéey ma ko laaj. Moo tax dama naan ko bu ma ruus laaj ma lu la neex ma wax la ko. Bul jàpp ni danga may vaccin wala dara, man amul lu ma waaye di vaccin, ndax man am waaye amul lu bon ci man, ndax man liggéey laa xam, jàmm Yàlla laa xam, wax lu baax def lu baax. Ku ma joteel yaa ma tooñ, ak koo mënti doon nag, ku ma joteel nag man yaa ma tooñ, barke Cheikhul Khadim, man du ma tooñ, dama ko rus.
Mais dañu gis ne maanaam yow ba ngay doog a ñëw, peut-être concurrence bi taxoon na yaag Mame Ndiaye Savon seen relation de woowu noonu, même fekkee maanaam si réseaux sociaux yi la yem, mais léegi dañu gis ne seen relation dafa gën a dëgër, dafa gën a kii, du yéen kese, mais presque seen groupe boobu yëpp, maanaam team boobu yëpp, da ngay indi beneen facette Sénégal.
Day gën a dëgër ndax xam nga lu tax ay jigéen lañ, ñun yoruñ duñu sol caleçon, slip la ñuy sol, ay jigéen lañ, dañuy takk sunu liggéey, liggéey liggéey àndut ak coow, liggéey àndut ak bañante, liggéey àndut ak soxorante. Ñiy liggéey ànd ak soxorante, xoolal bu ñu màggatee fi ñuy mujj. Dama ko gisoon ñu nekkoon ci métier bi baax, dañ cee tedd, tabax ci lu ne. Am na ñoo xam ne dañ ciy tabax, ëllëg ci biir dañ koy jaay. Gis nga liggéey na barkel te bu mu ànd ak coow. Man maa dàqoon na coow, dama naan xëy di xuloo ba ngoon, yóbbante police gi mel na tulleeg maa di rayante rek. Mais dama xamee ndax xam am na amul sens, dama ko paqueté teg ko ne te xam ne la vie continue, ndax àdduna mag day dikk nga am ay doom te doom nawle la. Ah, Maam Ndiaye lépp lu mu daan coow loolu showbiz, mais du lu muy jàpp ci xolam tikkee kazalika. Te ñun fi mu toll nii nii lañ gën a def, ndax nit day jógee fee wax dara fen sax ñu reetaan ci suñu biir kaf mbalak dem suñu yoon. Ñun xàmmee nañ suñuy fenkat, mais dañuy bàyyi ci biir, xàmmee nañ suñuy jaxasekat, dañuy bàyyi ci biir, ndax àdduna noonu la. Xam nga ku am sa temps mooy jaxase di fen ak a wax naka sunu noonu, mais ki amul temps Mamy Cobra, amul temps Maam Ndiaye, amul temps Tické, amul temps Adji Mass, kooku duñu sax lijjanti. Mais ñi nga xam ne dañoo am sunu temps nag dañuy lijjanti di ruutale, loolu mënul ñàkk.
Sànq dama doon wax sama benn xarit, ma ne ko muy Mame Ndiaye Savon, muy Mame Ndiaye, muy Mamy Cobra, dañ indi beneen maanaam si jeunesse Sénégal dañ si am benn rôle mu si joué, rôle bu am importance. Dafa tax képp koo xam ne xale bu jigéen nga dugg nga maanaam si njaay mi, si réseaux sociaux yi di daan sa doole, alors que daawuñu ko woon def. Yéen ngeen indi buntu boobu.
Dafa neex, nañu jaay, nañ taal seen live fii jaay. Da ngay jaay parfois nga jaay sa benn 700 000, 800 000, bu gënee neex ba gën a neex nga jaay sa 1 million.
Loolu day am si kii bi.
Barki Sëriñ Bamba, wala parfois nga xëy doo jaay aucune.
Okkin doo ko jaay, noonu ngay fayaatee daal di toog nag daal di far mbedd. Léeg-léeg daal nit ñi woo la ñaar ñett jënd. Mais parfois bu weer bi deewee nii day laay fii day neex, mais bu neexul woon dañuy fay. Dañuy couper sama bos, maam day couper ba sa mais di jaay muy neex, moo tax ñuy live. Mën nañoo jaay discrétion ndax am na ñuy jaay discrétion, mais live dafa neex. Da ngay jaay ci discret, jaay ci live. Da ngay dégg koo xam ne danaa la man dama jaay ci live na xaw ma jotu live, dafa fekk ne bu jaayee live du jar. Mais ku jaay taaloon sa live di jaay doo ko fay. Waaw, doo ko fay.
Mais di beneen emploi bi ngeen créé, maanaam tey mu ngi gis koo xam ne est-ce que fu mu toll nii yéen a ngi peut-être am ngeen ay projets yoo xam ne si biir da ngeen gën a mën a développer seen groupe bi, waaye tamit permettre yeneen xale jigéen yoo xam ne dañu mën a def ni yéen di daan seen doole comme yéen.
Waaw, man moom wax dëgg yàlla projet yi ma teg bari na trop, macha allah, moo tax talatuma dara sax. Macha allah, nañ ñu ñaanal rek Thiès te bëgg naa wax dëgg yàlla mu am yàlla baax na daal, ñun wax jiguñu. Mais li may ñaan pro yi nekk Thiès, nañu créer ay école de football. Nan ñu dimbali bàyyi seen xaalis yi ñuy yóbbu ay Mbuur, bàyyi seen xaalis yi ñuy yóbbu Dakar. Nañ ñu dimbali ñu investir te yàlla tax. Yaa ngi dégg, nañ defar Thiès. Thiès am na ay ndaanaan xarit baa xam nga ni pro yu mag yëpp ak ministre le ministre yeeg député yi, ragaluma li may wax. Nañu suuxat Thiès. Nañu créer ay usine, ay emploi, ay école de football. Nañ créer. Thiès dëkk bu neex la. Billaay wallaay taalaay, xale yi fa nekk bëgg nañ mais amuñu fu ñu aw.
Ana daam doy
Ñoom Dame Ndoye mën nañ koo génn, ay ñoom Vito Meng ak keneen ki Zoel. Zoel rek mën naa ubbi 30.
Habib Diallo, Habib Diallo mën na
Waaye yow waxuma la, waa yow xaaral sax, xaaral dama ne xaarim Zoel, dama bëgg école football nga ubbi ko Thiès. Loolu dama la ko ñaan, jeunesse su Thiès ñi nga xam ne mënuñu wax ak yow dañ la ko ñaan. Thiès yow la ñu am, yaag Vito Meng ubbi leen école football pour xale yu ndaw yi ak xale yu góor yi di football. Ñuy jooy loolu, monsieur le ministre, monsieur le député, yéen ñi nga xam ne ay ministre ngeen nekk Thiès, dañ leen a ñaan ngeen ubbi ay dara Thiès, Thiès gën a dox. Xale yi bëgg nañ liggéey, ngeen defal ñu ay centre yoo xam ne dañ fa mën a tëgg ay vente privée. Yaa ngi dégg mairie boobu noonu ngeen yombal ñu ko ñu mën cee tëgg ay programme, ndax mooy tax salon yi di xat, salon yi di fees, nit ñi di liggéey, jakarta yi di daw, lépp di daw, Thiès am koom-koom. Ñun amuñu lu ñu Thiès, ñun duñu toxu, duñu puus, duñu randu, waaye am rek daw. Ah waaw, loolu mooy lan.
Thiès Jakarta rek a fa am, moo tax damay bëgg a ñibbi sax damay tiit.
Ah non, ndax dañuy am daw, ndaanaan yaa nga fa de, mais dañuy am dem feneen, am rek tuxu.
di dem Mbour di ñëw Dakar du yoon kon yow mais des fois tamit Dakar dañu mën a wax ne mooy capitale bi.
Waa tamit nag toog leen Thiès, ngeen investir Thiès.
Est-ce que tey jii Mamy Cobra moo ngi prévoir moom tamit ibbi Dakar boutique wala dara?
Am na, pare na, yàgg na, mais man duma ko wane. Am na moom, am na waaw, mais dafa dañoo tollagul ci moment wu publier ko, mais dinañ ko publier incha allah, mais am na waaw.
Mais jërëjëf, kontaan naa ci yow. Mais am nga beneen laaj?
Maa la gën a ko. Ah, boo laajaatee duma la tontu ndax dama xiif tamit, sa laaj yi bari na, avocat wala juge.
Non, benn rek xoolal, parce que Mamy Cobra nañ ko xaar Thiès, nañ ko xaar, am na yoo xamante ne projet la.
Benn bay
Maa ngi koy créer Thiès.
Ma wax la
Non, bul wax ngir jëmmi Sëriñ Fàllu ak sa bakkanu yaay, dama la ko ñaan.
Non, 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 bu wax ko garaawul. Nee du ko wax.
mais bu Mbuur bi moom naa ko wax, parce que Mbuur mi ngi ko fay waaj a ubbi.
Ay waay, ay waay, na ma dimbali, ay waay, ay ay ay.
Bay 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 dama nettali nag.
Waa dimbali ma, dimbali ma rek sama waaj, yow da maa bëgg ma bëgg la, dama la koo ñaan.
Peut-être da lay dimbali peut-être si communication.
Non déedéet, communication yooyu yëpp dina am, ndax lu bu lépp sottee dina am, mais nii dara sotteegul daal.
Kon bay ñu bàyyi foofu.
Yàlla baax na. Waaw, moom le moom day def code, moom mën la bëgg.
Ah, moom day mais gërëm na la, merci beaucoup, kontaan naa si yow.
Day def code. Maa la gën a kontaan, yàlla nga yàgg ci micro bi, yàlla yàgg a dékkal nit ñi ay micro. Yàlla jàppale la ci sa liggéey bi rek, macha allah, tarkalla, barke Cheikhul Khadim. Site bi gën a kawe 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 kawe, macha allah.
Incha Allah ñu bokk lépp.
Ay jeunes ngeen rek, jàmbaar ngeen, bu leen dem ci gaal yi, bu leen dugg ci ndox mi, ndax ndox mi à tout moment gaal gi day weeng. Toog leen seen dëkk fii, loo leen bëgg a liggéey di ngeen ko liggéey, jaamu yàlla. Ngeen maytu jigéen, ngeen maytu mooy di liggéey, yàlla dina leen teral. Foo mënta dem te liggéeyoo doo am dara.
Wax ko ngir yàlla ak yéen.
Ah mais dama leen di wax rek, ay jeunes ngeen, da ngeen maytu jigéen.
Non, xam naa li ma wax, loolu lu am solo la.
Waa di bàyyi xolu jigéen yi ngeen di tàngal tamit. Góor ñu bëree ngi ñàkk, ñu yaakaar ne Sénégal la doxul, fekk àqu jigéen na leen dal. Ngeen baal ma, man moom kenn amelu ma, kenn amelu ma àq.
Kii moom may tooñ de.
Non, dañ leen di expliquer rek, bàyyi leen àq, surtout xale yu ndaw yi ngeen di amel àq, di leen jooyloo ci statut yi wala di leen merloo. Yéen jeunesse yi, bàyyi leen ko. Loolu day téye ay wërsëgu dem. Di nga war a mën a tukki wala nga war a mën a def dara, àqu jigéen googu dal la, sa lépp yàqu te doo leen ko xam. Te ngeen jàngiwaat alxuraan gi, naa xale yu góor yi jàngiwaat alxuraan tamit, xam la yàlla wax ndax ñu xam li ñuy dund.
Instant xale yu góor yi ngay classe.
Ama yata bi ak ayatul kursi bi jar naa xam ne ak beneen saar yi, mais am na ñoo xam mënuñu jàng alxuraan ak yeneen saar yi xóot yi. Nan waxante dëgg, nañ dem jàngi alxuraan, xam ak ataxiyaatu lilaay bi, a zakiya a taybaatu bi, na ko xale jàng ndax mu fees seen dënn yi. Noonu li may wax nii kafuma de, xoolal faaw ñu jàng ko mu nekk seen dënn yi, ñu mën a communiquer. Alxuraan bu nekkee sa dënn da ngay xam àddina. Xoolal ñi tedd ñëpp dañu ay jàngkat alxuraan lañu. Xale yu jeunesse yi talatuñ jàng alxuraan ak wax ju ñaaw, ak xale yu jigéen yi ñu xam publier leen lu ñaaw, Def leen lu ñaaw, xale yi di xaru, di naan osa seen yaay di xaru. Bàyyi leen loolu, bàyyi leen bon.
Mais xale jigéen ñi war nga leen jox conseil ñoom tamit comme
Xale jigéen ñi, jigéen daf xelam dafa sëgg. Du ma conseil benn jigéen, xam nga ma leen conseil? Nañ liggéey, woddu seen sër, xam seen bopp, xam seen valeur, seen yaram yi dëgër kër fere.
xam seen bopp.
Mais jigéen baax na, góor baax, mais jigéen góor ñi bu ñu dimbalee ñun jigéen ñi dinañ dem. Ndax xam nga lu tax? Góor mooy lépp. Tey jigéen bu naree bon, góor jubbanti ko du bon. Yéen a yor société bi, yéen a ñuy dimbali, dimbali leen ñu ngir Yàlla. Man damay jég-jég gis benn xale boo xam ne dama koy yërëm ndax day souffrir ci àddinaam. Yow boo xoolee xale bu góor boobu, sarax nga koy yéene, ndax lan? Dama lay leer ne kon kii àqu jigéen koo ko téye. Nañ leen maytu àqi sew yi ci jigéen ak góor, baaxul.
Jërëjëf, kontaan na si yow.
Yàlla baax, maa la gën a kontaan.
Gën naa la bëgg, gën la fonk. Jàmbaar, kontaan.
Kontaan naa.